Tout d'abord, démb xam nga dañ ko déglu lu mat ci 8 heures de temps su ma juumalee, 11 heures vers 18 heures. 18 heures maa ngi fa woon. Ma jóge fa 21 heures moins, ñu ne garde à vue. Kon pare nañ bu yàgg, toog di xaar lu ëpp une heure de temps pour joxe décision bi nga xamante ni mooy téye ko. Ci lañ ko yóbbu Plateau, mooy commissariat Plateau, pour mu fanaan fa. Jamono ji bu nekkul ci kanam procureur, mu ngi waaj pour dem fa. Li ñu koy toppee nag bokk na ci lu ñuy tuddee diffamation, diffusion de fausses nouvelles ak lu ñuy tuddee injure. Alors, diffamation ci article 258 du code pénal, injure c'est l'article 261, 62 du code pénal, ak lu ñuy tuddee diffusion de fausses nouvelles. Mu doon loo xamante ni moom lañ toppee sax Cheikh Yérim Seck. Bokk na li ñu koy reproché mooy sortie bi nga xamante ni moom la def bi gouvernement bi génnee bis bu matee une semaine tey, jeudi bi passé, moom mu def sortie 18. Ci biir sortie boobu dañ wax ne dafa wax loo xamante ni du dëgg, mooy diffusion de fausses nouvelles, waaye da ci yëkkati kàddu joo xamante ni dañ koy assimiler ci saaga. Mais aussi yemu ci loolu, dafa def li ñu tuddee diffamation, maanaam da ci waxaale loo xamante ni day tax deru kii di gouvernement bi wala premier ministre bi daf ci yàqu, wala dafa laalaale même image am wala darajaam. Ñu jàpp ne loolu yoon da koo tere. Moo tax ñu jàpp ko, déglu ko. Léegi nag bu demee ci kanam procureur, ñaari mbir mooy am. Te lu gën a wóor mu pour mu am mooy, puisque flagrant délit la, mu yóbbu ko ñu àtte ko. Donte mun na ko yóbbu ñu àtte ko, waaye bu ko neexee aussi kii di procureur mun na ko yóbbu mandat de dépôt ba pare def ce qu'on appelle mu tijji benn information judiciaire, comme ni ñu koy faral di defee ci yenn dossiers yi. Mooy dana lay téye ne la demal ci kaso bi nga xaar ma, jël naa sa dossier, jox naa ko benn juge du juge d'instruction, cabinet 1, 2, 3 wala huitième, tout dépend. Kooku mooy xool ci yiñ la toppee nii mu xool. Mais puisque dañ bu dee ci wàllum délit, yoon daf ne kii nu mu tudd sax information judiciaire tijji ko nekk lu obligatoire, maanaam juge bi rek mooy xool ndax jar na ko wala jaru ko. Procureur plutôt moo koy xool jar na ko wala jaru ko. Bu ko jaree mu dénk ko kenn, bu ko jarul aussi mu juge ko en flagrant délit, ñu daan ko wala ñu libéré ko. Léegi nag Bougane par exemple bu demee tey, bu fekkente ni juge bi aussi jàpp na ne question yi ñu ko laaj ci cybercriminalité doy na pour sukkandiku nga xamante ni du attester lu ñu tuddee la culpabilité li ñu ko toppee nii, mën na ko bàyyi bu ñibbi. Waaye loolu lu gën a wóor mooy ñu téye ko. Man bu fekkente ni bàyyi nañ ko ñibbi dina loolu moom may bett, mais bu ñibbee dara du ma ci bett, parce que en principe li ñu ko teg loolu rek moo ci mën a nekk. Léegi nag moom bu ñu ko dégloo daa bañ signer procès verbal bi, ne du ma ko signer, li ngeen may toppee nii weddi naa ko, amul, maanaam diffamé wu ma, wax mu lu nekkul dëgg et saagawu ma kenn. Loolu c'est ce qu'il a dit. Maintenant nag loolu boo ko waxee aussi lu teree dinañ ñoom constater lu ñu constater, parce que ci seen kanam am nga benn vidéo bi ñu lay woon te ba passage dina la lii loo si jublu. Comme Cheikh Yérim Seck dina la dañ la laaj ñetti question ci question yu dul jeex, mais ñetti point la moo leen ëppal njëriñ, mooy yow bi ngay wax loo ci jublu, objectif sa émission bi, da nga doon informer, da nga doon dénigrer wala da nga doon manipuler. Cheikh Yérim Seck par exemple, enquête bi bi lu muy gudd gudd ci loolu nga koy tënk ak li ngay wax foo ko jëlee. Nee nga lee du dëgg, yow li nga wax dëgg la, foo ko jëlee? Loolu mooy débat bi. Léegi lu si des yëpp day guddal ay 21 questions, 21 réponses, nga toog fi pendant 10 heures de temps, loolu yëpp foofu la tënku. Léegi nag puisque da ngay informer, kooku mën na la sauver ci délit de diffamation, parce que dañuy xool sa bonne intention, sa bonne foi, li ci jublu. Est-ce que man bi may wax ci jëwriñ Ndiassé ci télé bi fii, dama koy wax parce que ñu ko sopp damaa bëgg ñu jéppi ko? Bu dee loolu laa si jublu, yoon daf may daan. Mais bu dee dama ci wax parce que man intéressé wu lu ma si intéressé mooy feey ki lay daan, mën na jàpp ne ah kon yow amoo ci intention bu bon, kon mënuloo toppee diffamation.
Parce que mënu matérialiser que ne yow da nga nekk de mauvaise foi. Mais dès l'instant nga nekk de mauvaise foi, dugg na. Moo tax des fois ñu ne la diffamation dina dafa jafe lool nit ki ñu toppee la nga mucc ci. Parce que ki lay àtte loolu rek lay xool, bonne foi bi rek. Su gisee ne dugg na, li ci des yëpp détail la, da lay condamné. Léegi nag Bougane, man dama jàpp ne aussi ci cas boobu loolu mooy fay. Man j'aurais aimé par exemple Sénégal il faut ñu kii ñu éviter lu ñu doon wax daaw ñu koy def ren. Li ñu doon wax daaw mooy judiciariser espace public doxalul réew, doxut doxul. Mooy dafa am jëf yoo xamante ni jëf jooju ñu koy tuddee ci démocratie délit d'opinion la tudd. Parce que démocratie bu dee nit ki amul droit wax xalaatam, amul droit nit wax mu génn ne li nga wax ni ànduma ci, lii laa def. Kon su boobaa du démocratie, parce que démocratie mooy la diversité des opinions. Mooy Jëwriñ Ndiassé dina xalaat nii, mais man su ma xalaatee neneen, moom mu bañ ma ñu bañ mu bam ma bañ a teg li tax man du ma am possibilité exprimer wu. Parce que bu fekkente ni ku wax lu bokkul ak li nga xalaat nga jëlee ko fi wala nga écarté ko, léegi kan moo fi nekk di wax ak yow? Kon yow kese yaa fi nekk di wax. Kooku démocratie. Loolu mooy loolu la ñuy tuddee la spirale du silence. Benn son kese ngay dégg, mbalax amul rap. Alors que dañu war a ku nekk li nga xalaat nga wax ko. Léegi nag li nga xalaat nga wax ko, da nga ko war a wax dans lu ñu tuddee le respect, dans la considération, sans nga tooñ. Léegi nag par exemple boo xoolee par le passé, tey nguuru Macky Sall mën nga ko reprocher lu dul jeex, mais wax nañ ko lu Bougane wax fii. Am na ñoo xamante ni boo leen toppoon nag leen tëj pour loolu. Waaw, Guy Marius Sagna, dañ lay député bu nekkee ci session mënoo ko jàpp, mais bu nekkee en flagrant délit mën nga ko jàpp parce que l'immunité parlementaire. Mais des députés ont insulté le président de la République du Sénégal devant tous les Sénégalais. Ay kàddu joo xamante ni man rus naa sax di ko wax, mais kenn waxul leen dara. Saaga nañ fi ay jëwriñ yi, ay ministre, te kenn waxul leen dara. Parce que ñooñu boo leen toppee ci loolu da ngay yàq image du démocratie Sénégal. Léegi nag bu dee yow ku wax dara rek nga jàpp ko, loolu yow sa nguur gi d'accord mën nga wax ne waa yoon moo ko nañ ko jàpp, nañ leen jàpp, mais fu muy mujjee loolu moo dul baax. La preuve, Macky Sall man la mujjee, daa mujjee way kaay ma amnistie mbir mi, ku nekk jàll. Tey coow li mën nañ faire semblant, Sénégalais yi ils font semblant fàtte amnistie, mais amnistie amul kenn ci Sénégalais ku fi yeewu wala nga yeewu bitim réew nga fàtte séquelle événement yooyu, amul. On peut mën nañ def semblant nag dara nekku fii, way fàtte nañ ko, kenn fàttewu ko. Te même bu ñu àttee ñi def loolu kenn du ko fàttee. Te dinaa la wax benn affaire: quelle que soit la suite, amnistie bi bu ñu ko teggee dina am frustration, quelle que soit la suite. Même boo wooyee ñi jàpp léegi ñi rey, supposons boo leen jàppee léegi ñi doon toj BRT bi, loo leen def? Da ngay bàyyi doomu jàmbur jàpp doomu jàmbur. Ñi doon toj BRT bi ñooñu yàqkat lan, c'est des casseurs, c'est des délinquants. Ñu doon taal kër jàmbur yi dañ leen di bàyyi jàpp doomu jàmbur ñi rey, d'accord, dañ leen war a jàpp. Léegi ñi doon tëj, ñi doon taal kër jàmbur yi, c'est des criminels, parce que dañ ne on incendie, dafa am incendie criminel. Nit ku nekk ci këram nga fekk ko taal ko, léegi nit yooyu bu ñu deewee c'est un crime. Léegi ñooñu doo leen jàpp. Léegi da ngay topp policier bi, le gendarme, parce que d'accord peut-être jàpp nga ne moo rey, loolu nga si jublu, parce que en réalité boo waxee nañ jàpp les ñi rey, loolu c'est bien d'accord, parce que dañoo rey ay nit dañoo dee. Mais ñooñu boo leen jàppee léegi ñeneen ñu toj BRT bi.
Mais nag est-ce que Thioune, maanaam le droit de manifestation, bu ñu ko xañee population bi, loolu Mënul jur ay conséquences.
Est-ce que ko bàyyi ba génn foofu? Lañ ko doon laaj.
Mënul jur ay conséquences su frustration yàq, parce que tamit bien matériel mënoo ko teg à la même niveau de bien kii de sang.
Léegi li ma la bëgg a, non, moi j'ai pas dit ça. J'ai dit logique bu dee dañoo jaar yoon. Yoon mooy nit ki def na, kii def na. Lu leen wutale rek mooy ki lu mu def moo ëpp, moo gën a rëy, parce que lii mën nga ko méngale.
Diffamation lañ nekkoon ak yooyu de, xam nga fi ñu yeggaat loolu beneen cas.
Man li may wax, xam naa li tax may wax loolu. Maanaam judiciarisation bi lay wax, espace public. Maanaam moo ñu jural amnistie yooyu noonu.
Non, mais parce que day ubbi beneen brèche, dañ ciy taxawaat après mu nekk.
Waaw, bon, pour moi.
Yaakaar naa boo waxee ci wàllu diffamation.
Da nga ci war a teg après ñu ñëw yegg si ci Man bu may wax sax, man mën naa ñëw ci njëggeel la ci BRT.
Man liberté d'opinion laa Liberté d'opinion. Liberté d'opinion. Dama joxe benn exemple BRT bi rek. Maanaam man dama la bëgg a expliquer dégâts yu fi am. Dama la expliquer crime de sang, kenn du ko méngale ak oto bu ñu toj.
Wala supermarché bu ñu daj.
Voilà.
Wala station bu ñu lakk.
Man du ma ko méngale. Du ma bu nit deewee ci kanam te ay mbir bi du ma waxtaan ci yàq nañ Auchan, du ma ci wax. Lee lay lijjanti. Parce que lee moo gën a fort. Dama ne léegi Ah, bu dee dañuy boo bu ñuy topp, même boo dindee amnistie bi ñuy topp, booy topp ñi nga xam ne jàpp nga ne c'est ñoo nekk les commanditaires, ñoo nekk les auteurs, ñoo nekk les responsables deewin bii am mu toll ci 80 au moins.
Kenn mënu ko remplacer quoi.
Mënoo bàyyi ñi nga xamante ni ñoo toj BRT bi, ñi doon taal këru jàmbur yi, nit ki nekk ci këram ñu taal ko. Loolu dama ne ñooñu mënoo leen bàyyi. Parce que danoo def lu yoon tere. Ñee tamit danoo def lu yoon tere, donc ñëpp a yem. Boo mënoo jàpp doomi jàmbur bàyyi doomi jàmbur. Ñi ngay jàpp nii responsable ay doomu jàmbur lan. Léegi ñee toj nag, ñee yàq te jëpp gis nañ danoo yàq. BRT bi fii dafa am arrêt fii, boo avancé kenn mënu fa taxaw. Très terre BRT bu ñëwee dafay romb. Léegi ñu dëkk ci alentour bi.
Non, mais nag li ngay wax nag ci BRT bi.
Kii.
Gis nga ni nga koy waxee, dafay mel ni da ngay xeeb.
Man xeebu Non, Man Saada, man gën a man lu may xam naa ko.
bakkan yi ñu faat di ko comparer. Xam nga, non, ni nga koy waxee nii ci taxaw. Si.
Bàyyi ma nekkoo sama xel.
Fu ñuy peese duñ fa jàmbat góom.
Ça.
Man nga ne.
Mais wax naa ko, répété naa
Ci amnistie bi nga doon wax. Ci amnistie bi nga doon wax, man nga teg, man xam naa da yaa ngi Problème mu amnistie bi.
Ça, bàyyi ma. Bàyyi ma.
Amnistie buñ ko indee mënuñoo jàpp.
Ça. Ça. Li may man xam naa ko de.
Ok, non, xam nga ko, mais boo taxawee ci lii daal ne non, BRT incendie criminel nangam nangam.
Man dama lay expliquer gravité bi laa lay expliquer.
Non, gravité bi.
Léegi xam nga lan laa la bëgg a
Débat bi li ko taxoon a jóg yaa ngi koy contourner.
Mais moom il est
Non.
Man xam nga la.
Non, ci Bougane lañ taxawoon, nañ ci taxaw.
Kii ça.
Non, waxatu délit d'opinion dafa ñëw ne.
Ça.
Andi layal li ñu def kii daal ne pour man Bougane niñ ko kii waruñ ko
Ça.
Non, kii def na
kii ci la doog a duggee, non, ci la doog a duggee ci Macky Sall daal di wax andi amnistie bi, mais amnistie bi warut a dugg ci lii.
Léegi C'est que xam nga C'est que léegi yow ça xam nga ça man bëgguma ñuy weer, damaa bëgg ñuy déglu ñu comprendre.
Non. taxaw ci amnistie bi.
Man côté boobu laa bëgg.
Non, mais li ngay def nii dafa simple.
Simple, c'est très simple.
jógee ci Ñoo ñu ngi ci taxaw, nga ñëw ci affaire.
Xam nga lan laa la bëgg a xam nga lan laa la bëgg a expliquer ça lu ma la bëgg a expliquer, je pense que bëgg nga ko, da nga ko bëgg lu dégg. Dama ne am na ci daf fi jaar, loo fi mën a wax, ñaari mbir moo fi am: dégâts matériels, ay nit ñu dee. Dama la ne kenn du sikki sàkk ne danoo war a lijjanti ñan ñoo rey ñooñu, loolu dafa war a am. Man bu ñuy amnistie fii, man dama ko contesté ba pare ne la position même des députés de Pastef nekkul décision, maanaam position seen noppi bi rafetul, parce que mbir da nga ciy ànd wala doo ci ànd. Soit non, waaw, soit da nga naan ñun ànduñu si wala ci lañ ànd, mais voté wuñ, voté wuñ, voté wuñ, voté nañ. C'est quoi ça? Maanaam boo ne da bu dee da nga ci àndul, da nga naan ànduma ci amnistie bi publiquement, sénégalais yi xam. Léegi amnistie dafa waruloon am sax.
D'accord, kon.
Li tax ma ne la may wax loolu, ñooñu dee, man dama ci fekkee ay nit ñu dee, mu tegu ci suuf, deret ji du tuuru, ay nit jël ñu ko ci muur ko yóbbu. Dama ci gis ñooñu laa ne kenn warul seetaan, kenn du xam kan moo leen rey. Moo tax amnistie bi mosuma gëm ne day jàll, te dama gëmoon ne warul jàll. Te dañ ko war a dindi.
Xam nga Cuun, lan mooy kii bi? Moi je yaakaar naa comprendre naa fi ngay waxee.
Waaw.
Au cas que li nga bëgg a wax mooy au cas que ñu dindi amnistie bi.
Non.
Bu ñu toppee ñi nga xamante ni c'est des meurtriers.
Waaw.
War nañ fa topp.
Boo leen jàppee ba pare, boo leen jàppee ba pare.
War nañ fa mën a toppee.
Waaw, boo jàppee meurtrier rek.
Waaw, ba pare war nañ fa mën a topp les casseurs.
Waaw.
Loolu nga bëgg a wax quoi, en quelque sorte.
De manière très simple.
De manière très simple. Waaw, léegi on avance, loolu moom beneen débat la.
Léegi man ci débat bi foofu, man sax may nga moom ba dama koy dëpp fi mu mujjee. Fa laay tax parce que.